Chers internautes, bienvenue dans votre émission RMZ Sport. Vous nous suivez sur la radio municipale de Ziguinchor. Sama mbokk internaute RMZ TV, yéen ngeen di déglu seen émission RMZ Sport, mu ngeen ñuy suivre ci suñu chaîne YouTube ak Facebook bi. Te nag dañu am mbégte di dalal Vivien Demba, ñu koy woowee Reus. Vivien, nuyu naa la.
Maa ngi fay.
Wàññu kan mooy Vivien pour ñu la xamul.
Vivien Demba benn jeune la. Benn jeune talentueux bu nekk dëkk Tilène. Origine Mankaañ la. Près du marché la dëkk.
Waaw, te allez-y.
Waaye tey jii nii ambition am doon professionnel rek la. Waaye loolu bu may nekk xale ah. Bu may nekk xale doon football suñu koñ. Sama grand dañ ma doon encouragé à tout le temps, dama naan footballal, boo ko nee nii di nga dem ba yenn niveau yi. Di nga progresser maanaam quoi. Dans le foot.
Da nga daan jouer ay gëdz?
Dama doon jouer ay gëdz, ay tournoi, affaire yooyu yëpp. Waaw.
Léegi mais da nga daan jàng, un certain moment nga bàyyi jàngal.
Waaw, dama doon jàng, à certain moment ma bàyyi jàng bi pour gën a mën a concentrer si football bi.
Mais loolu, est-ce que loolu risque, parce que ñu ne tey sport et étude?
Waaw, des fois dañu naan sport étude, mais man xam naa risque bi ma jël. Tey dama ciy dem à fond quoi. Waaw, moo ci am dara li Yàlla tudd rek tudd na ko quoi.
Mais am nga tey doon professionnel yombul, il faut nga liggéey.
Doon professionnel yombul, ñu ngi liggéey chaque jour. Ak sama xarit yi dañuy dugg école con fépp, chaque jour di entraîner. Waaw.
Est-ce que jàppoon ni que pour nga gën a mën a jàpp forme nga intégré benn école de football fii balaa nga dellu Dakar ou bien benn centre de formation?
Waaw, loolu sama xel newoon na ci sax. Mais dama ñëw fii jànkuwante ak ay problème papier quoi. Mais ñu ngi si dox, sama benn grand moo si nekk di dox. Nee na ma léegi mu pare. Bu paree rek naa si kii. Non, même pas découragé wu ma sax. Maa ngi si tempo bi, maa ngi kii, maa ngi entraîné à temps. Di récupérer à temps. Waaw.
Waaw, les gars yi am na benn tur bu ñu lay woowee mooy Reus, mooy joueur allemand. Lu tax tur boobu noonu?
Waaw, Marco Reus dama ko bëgg bi may nekk xale de boobu léegi. Parce que ma dama ko doon seetaan te sama idole la quoi. Dama ko bëgg, day jouer même poste que man, te benn joueur bu exemplaire la tam. Loolu tam bëgg ko.
Yow, lan mooy sa ambition ci wàllum football bi?
Sama ambition si wàllum football lu rëy la quoi, dafa rëy trop.
Expliquer.
Parce que tey jii nii man dama gëm ni ku opté rek naan da ngay doon footballeur, da ngay nar a mën a ñeme entraînement te da nga nar a pare mentalement. Waaw, parce que mënoo toog tey jii nga ne man footballeur laa bëgg a doon. Wala toog sa gaale teg la si tànk, lu ñëw nga lekk, lu ñëw nga naan, toog sa gaale. Non, je crois que boo bëggee doon ëllëg dara, da ngay ñemee ñefe raak fight si côté football bi rek, bépp côté la tam. Waaw.
Ci sa ambition, ci ban club nga bëgg a jouer suba ak ban pays?
Bon, pays bi moom kenn laam-laamee quoi, Sénégal laa dëgg, fi laa yàgg nekk, fi laa màggee, fi laa juddoo, fi laa defee lépp. Waaw, mais club, sama club de rêve Real Madrid la. Waaye dama ko yàgg bëgg, dama ko yàgg seetaan. Waaw, dafa di club bu mag boo xamante ne dama bëgg sama xol daal.
Mbaa du ay trophée mu jël rek moo tax?
Non, même pas du trophée yi sax. Dama ko yàgg seetaan, yàgg supporter. Loolu tey sax.
Waaw, ñu gis nañu ci wàllum football bi yombul de, am na ay difficultés ne rencontré. Tey yow Vivien, yow ban genre difficulté nga rencontré ci sa carrière en tant que jeune?
Bon, je rencontre pas mal de difficultés ah, parce que.
Ci wolof ok.
Ñëpp xam nañ maanaam tey jii nii boo bëggee doon footballeur fii nii, yombul quoi, parce que maanaam financièrement tu n'es pas bon. Léegi fête bi mu rek ngay des. Mais physiquement moom je suis bon quoi, man maa ngi entraîné de sant Yàlla. Waaw.
Des fois da nga am problème am ay dàll.
Waaw, loolu tam ci la. Des fois da nga am problème daal, mais da ngay jaayante rek. Parce que ñun ay góor lañu quoi. Tooguñu xaar kenn. Ñoo koy liggante à temps, dugg fat fat réglé ko. Bu ñu ko mënul réglé tam dañuy toog rek gëm Yàlla. Waaw, noonu la fa demee ak yeneen ak yeneen sax.
Sa famille daf leen di soutenir, daf lay soutenir ci loolu?
Waaw, sama famille dañu may soutenir bu baax. Plus particulièrement ma mère, sama yaay daf may jàppale bu baax. Waaw, parce que toujours daf may dolli doole.
Ne ma demal, Yàlla waxul kenn dara. Yoon yemul benn affaire yi. Del football, da ngay gëm li ngay def.
Ok, gis nañu tey bëri ngeen yéen jeunes yi bugg a doon suba professionnel, mais ju bëri centre de formation yi dañu gëstu jeunes yi tamit, ay agents yi tamit. Ban appel nga am pour centre de formation yi ak agents yi?
Bon, en tout cas leen daal xam naa ko quoi. Côté bii Ziguinchor, Basse Casamance ma nii. Côté bi bëri na jeune talent trop, te bëri na joueurs yoo xamante ne rêvé nañ ëllëg doon benn professionnel, mën a jàppale seen waajur ak lépp. Kon agent yi, man lu mu leen di ñaax rek mooy nañu wàcc sur le terrain, ñëw fii, ñëw xool booy yaa ngi fii. Te tamit état bi nañ jàppale si benn côté quoi. Nañ tabaxal ay centre formation fii nii bu Ziguinchor. Ñu mën a nekk, waaw, booy ban fi jógee di dem ba Dakar di dem football yi.
Mais état mi ngi jéem tamit, il faut tamit yéen booy ngeen nangu liggéey.
Tey jii nii ku naan ku opté naan da ngay doon professionnel ëllëg te nangoo liggéey, gisuma lu tax ngay naan professionnel laa bëgg a doon quoi. Tey jii nii mën naa ne liggéey mooy lépp, bépp domaine la quoi. Du si wàllum football bi rek. Tey jii nii Macky Sall toggul nii rek doon président, wala Sadio Mané toggul rek doon benn pro. Te pourtant fu mu jógee dafa sore. Waaw, kooku daan Sadio Mané rek doy na exemple quoi. Doy na exemple. Tey jii nii ku nekk bëgg a ku bëgg a opté rek doon nar a doon footballeur, xool nga xool exemple si Sadio Mané, parce que fu mu jógee dafa sore, galéré na. Def daj na lu ne. Ba tey jii nii Yàlla may ko lu mu am nii tey.
Kon léegi da ngay ñaax sa moroom ñu wol ci Sadio Mané.
Waaw, nañ xool si Sadio Mané, bon exemple la quoi, te toujours bon exemple lay joxe. Dem na ba am sax, mais dafa wàccee boppam, fu ne lay dugg, fu ne lay jàppale ñii, fu ne lay kii lay investir, fu ne lay dugal xaalisam.
Voilà, wax nga ci kaw Sadio Mané, ku mel ni Sadio Mané jaar na ci mouvement nawetaan. Jàpp naa ne yow tamit joué nga mouvement nawetaan, nga woon yenn ASC nga jot a fréquenté.
Waaw, football naa ASC Banito ah. Football naa fa lu mot 2 ans ou bien 3 ans comme ça. Après ça, bu ma amee BFEM, sama papa, sama yaay dañu décidé yóbbu ma Thiès. Thiès fa laa nekk plus de 5 ans. Foofu dama doon football ci benn kii, benn centre bu ñuy woowee Gota Foot, ak benn académie fa nekk Thiès des fois. Mais football jot naa football ay nawetaan, football naa Déggo bu Thiès ak kii ak Thiéwo. Mais Déggo bu ma footballee première année bi, waaw, jotuñu kii noonu quoi, premier tour lañ toog. Mais bu ma footballee Thiéwo deuxième année bi, dem nañ ba final. Mais après dañoo perte tiro bi quoi.
Fi jaar nga Guédiawaye FC ci centre bi, waa ñu ban catégorie nga daan joué?
Waaw, daan naa joué catégorie cadet ak junior ah. Foofu waaw, mais des fois cadet bi, si cadet bi laa ne woon sax, mais des fois junior bu ma amee machine yi kër dafay woo ma ñëw matali football.
Est-ce que foofu noonu yaa ngi gis sa bopp?
Waaw, maa doon gis sama bopp. Maa doon gis sama bopp bu baax, parce que dama ñëw imposer wan gars yi li ma mën. Kër bi jël ma teg ma si kaw.
Lan moo nekkoon sa secret bi?
Sama secret bi lu fa newoon bëri na de. Mën naa football, ragal ma lu may def. Waaw, excentré la, attaquant bu ma tiim, axe bu ma tiim, damay yaakaar ne mën naa la dindi boo tolloon ni Ramos wala Van Dijk sax, ragal ma loolu. Damay jaar sa kaw. Loolu moom mayoon fit bi rek. Dama gëm looy def rek da nga ciy boole fit quoi.
À part ak excentré, est-ce que tey bu ñu la tegoon ci benn poste mun nga jouer? Comme léegi dañuy ne polyvalent.
Damay football latéral des fois. Damay football latéral des fois, mu football milieu terrain sax. Waaw, loolu problème mën nañu ko gérer. Bëgg naa dellu Dakar moom. Parce que fii Ziguinchor moom mooy loolu, côté centre bi ak lépp. Tey jii nii jeunes yu bëri ñu jógee fii, bu ñu bëggee am dara fee lañu dem, parfois ñu percé foofu moo gën a yomb percé quoi. Parfois rek fii.
Kon fii da yaa ngi ñaan gars yi ñu gën a intensifier infrastructure yi mu gën a ñëw.
Gën a ñëw, waaw. Loolu mooy yoon sax, parce que booy nu ñu gënee, ñu jógee fii nii di dem ba Dakar, nekk si centre comme ay Génération Foot, ay Dakar Sacré-Cœur, pourquoi pas fii créer benn centre bu mag mel ni ay Génération Foot, di produire talent fii. Nga xam ne lu fi gën a ñu ne fii la génnee. Ñu bañ a ne ay Génération Foot, affaire yooyu noonu, te ay doomu Casamance lañ. Normalement fii doon am benn centre bi produire, xam ne bu ñu jaayee. Comme tey jii nii par exemple Sadio Mané gën na fi dem Génération Foot.
Génération Foot.
Gars yi jaayee ko foofu, nañ ne produit Génération Foot la. Fii ba amoon benn centre, kon bu percé woon fii, après centre tour centre boobu ngay dëgg, mais heure yi tour Génération Foot lay demee.
Ok, mais fii am na benn centre bu ñuy tudd Adjama Foot Center, am na CESIC fii nii, am na tamit Casa Sports, am na catégorie yëpp. Pourquoi pas nga tenter sa chance, surtout Casa Sports?
Waaw, loolu yoon la sax. Te ñu ngi si liggéey rek. Ñu ngi si liggéey, dañ toll fu ñu nar a liggéey quoi. Liggéey.
Léegi nag Reus, wax nga fii sa ambition, mais football du talent kese la, mais foo tamit nga am ñu nekk sa ginnaaw di voilà di la woon yoon bi, di la gunge.
Waaw, maa am entourage boobu bu baax sax. Train laa dënk tey jii nii, boo nee train rek, gars yi xam nañ la. Xam nañ ASC bi mu mel ak trophée yu mu jël yëpp. Waaw, maa ak sama benn grand Topino. Kooku à tout le temps daf may woo na ma ñu dem entraîner nii ak nii. Maa moom chaque jour, des fois ñu ngi école Thion, bu ñu amul match nii, des fois ñu ngi école Thion di entraîner. Moom daf may dee conseiller si lu bëri. Daf may jàppale si lu bëri tam. Grand bu baax la. Ziguinchor fii dafa bëri foo. Boo toppee foo bi après mooy loolu. Da ngay dem ba yenn yi sax doo ko tal. Gis nañ fi ñoo ñu ma dàq football sax. Ñu ma dàqoon football. Ñu ma dàqoon football, mais dama dem ba si biir talatuñu football bi. Loolu moo tax ñu bujjee passé à côté. Man dama yaakaar ni lépp looy def rek da nga si nar a concentré, bàyyi ci xel bu baax, même bu dee da ngay foo sax, foo bi na yem quoi.
Foo bi na yem, mais nga liggéey ci bu baax.
Liggéey ci bu baax.
Léegi gis nañu des fois da ngay nekk jeune, nga mun football, mu am agent yi ñëw di la nax, ñu ne kaa ñu yóbbu la tel club, ñu buñ la yóbbu ci club nga am ay problème. Est-ce que yow yaa ngi ci bàyyi xel bu baax a baax?
Non, maa ngi si bàyyi xel bu baax. Comme lu la wax rek, am naa grand yu ma jege trop te ñu ngi ma doon ñu may kii, grand yoo xam ne gën nañ. Football nañ comme ay Topet, ñoom Kalu, gën nañ, football nañ ay centre yu bëri, ay Dakar Sacré-Cœur, centre yu bëri sax. Waaw, ñoom moom dañu may dee conseil chaque jour. Waaw, di ma wax fu may teg sama tànk, lu baax ak lu baaxul lépp.
Yaa ngi suuf Sadio Mané te dem na Bayern comme seen modèle la. Loo gisee ko transfert boobu noonu?
Transfert boobu moom, yaakaar ne lu baax la quoi. Parce que maanaam Sadio Mané mu ngi doon football Liverpool. Naa ne moo newoon cadre Liverpool sax. Mais gars yi jox ñu ko gëdëm quoi. Salah lañ jëloon teg ko si kawam te mooy loolu. Salah gënul nekk Sadio Mané réaliste. Parce que Sadio Mané day mën naa ne chaque match day dugal. Liverpool fu mu jaaxlee mu ñëw génnee ko si. Mooy loolu. Xam naa dafa Sadio Mané moom dafa dem ba gis si boppam. Mooy message bi muy dugal noonu naan Sénégalais loolu bëgg rek la laay def, da ngeen bëgg mu génn Liverpool, mais yoon la, maanaam dafa di dëgg bu leer quoi, dafa dem ba ñëpp gis ko. Waaw, loolu moo waral mu quitté, te quitté boobu noonu man d'accord naa ci. Waaw, da ngay ñaanal rek fu mu dem mu gën a mën a am améliorer performance am.
Waaw, mi ngi waajal nag Coupe du monde, jël nañu Coupe d'Afrique. Yow seen supporter nga, da nga rêvé suba jël trophée Coupe d'Afrique des Nations.
Loolu rêve bépp jeune la quoi. Rêve bépp jeune la. Tey jii nii bu opté naan day doon suba benn international. Maanaam ku nekk ku opté naan da ngay doon suba benn professionnel nii. Mais faa nga nangoo liggéey, maanaam ñeme fi bàyyi sa empreinte quoi, comme ñoom Sadio Mané, ñoom El Hadj Diouf, yeneen international, ñeme liggéey, ñeme fi bàyyi sa empreinte comme ñëpp.
Kon on peut s'attendre à un futur Ballon d'Or.
Waaw, loolu moom yoon la. Waaw, parce que liggéey rek ay fay quoi. Man toujours si loolu laa ñëw. Affaire bi liggéey la ak mental bu baax rek, mental bu na bon rek. Toujours loolu la. Maanaam nit ki booy fubal ak booy jàng ak lépp sax, del réfléchir lu bëri si bal bi ak lépp. Loolu da lay gënee si lu bëri tam. Ñeme liggéey.
Mais Reus, gis nga ñu loolu nga def ni tey, mun nañu wax risque la, parce que da nga bàyyi lépp, amoo métier, def ne ko def dara, nga concentré rek ci football. Est-ce que des fois da ngay toog nga xalaat loolu?
Oui, des fois damay toog ma xalaat loolu, parce que am naa ay parents yu dund ba léegi. Te maay sama taaw yaay. Te ëllëg nar naa ko mën a sigil lu mu dee dee. Xam nga ban côté lay doon, parce que Yàlla waxul kenn dara. Mais ñun ñu ngi si luñ nekk quoi, ñu ngi liggéey, ñu ngi liggéey, tooguñu. Te gëmuñu tam, ñu ngi liggéey bu baax. Waaw, di xaar Yàlla tam. Parce que Yàlla moo mun lépp. C'est ça.
Reus, ban mooy sa kàddu bu mujj?
Bon, maa ngi remercier ñëpp ñu may suivre, ñu may jàppale, sama grand koñ yi. Ñoom Topet, ñoom Pierre, ñoom Kalou. Grand yëpp, ñoom Abdou Ndiaye, affaire yëpp. Maa ngi remercier sama gars yi, sama waa famille, sama yaay surtout, ñëpp maa ngi jaajëfal ak yow mi ak sa groupe, sa entourage yëpp, maa ngi lay remercier bu baax.
Waaye Rës, ñu ngi la jaajëfal, ñu ngi leen jaajëfal bu baax a baax. Maa ngi jaajëfal sama caméraman bi Paul Manga, moom moo ñu permettre ñu réaliser émission bi fii ci hôtel Kadiandoumagne. Maa ngi leen jox dig daje ci yeneen fan yi néew. Merci. Chers internautes, bienvenue dans votre émission RMZ Sport. Vous nous suivez sur la radio municipale de Ziguinchor.